Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Waa nijaay, yow dama bëgg nga lettunu wala nga firinu. Yow Kiné ma nga demoon loo fa jëlee? Yow da nga demoon ñaani kay, may nan la wala maynu la? Boobu ba léegi yow rek la ñuy déglu.
Ay lay maye ñaar ma wax ji jarul muy gudd. Waaw, dem naa kër ki ne keroog, waaw, fekk ma fa yaayam nag, mais fekk naa ko ma fa bàyyi leel. Bu ma ko bàyyi leel nag nee na 5 millions la koy may, 5 millions la wax. Nee na docteur boobu dugg léegi daan day seet Issa te mu yéegee si kaw. Nee na docteur boobu ñëw na ba si moom jox ko 10 millions. Waaw, ki ne nag moo xaw a bañ tuuti. Waaw, te docteur bi da ngay xaar loo 2 mois. Waaw, fii ak 2 mois nag fekkee mën nga lijjanti 5 millions, xam nga sax foo koy jëlee, parce que bu dee Issa moom du la ko jox. Waaw, boo ko mënee lijjanti nga teg ko si dem, boo koy mënoo ko lijjanti nga ba am. Waaw, baal ba am Umar.
Waaw, mais Issa, yow boo gisee tey ma ñëw fii du dara lu dul dama bëgg a takk Kiné. Waaw, mais Wolof Njaay dane nit walaa nga koy takk da ngay dem si sëriñ ñu xoolal leen ni si xaar ba pare ba xam seen mbir ànd na wala àndul.
Waaye ma yow xam nga ne Kiné moom ko bëgg a takk, Omar tamit da koo bëgg a takk, te Omar frère na sang la, maa moom ñoo bokku deret. Maa comprendre nga loolu, dama xamul sax yow fit gi nga am ñëw ba sunu kër yéeg si kaw terrasse bi te Omar gisu la. Omar bu la gisoon jël na sa bakkan bu yàgg. Bàyyi leen affaire yi ngeen di def, voilà.
Non, xam naa ne yow Omar ay magarax ngeen, mais dama dégg ñu sëriñ bu mag nga rek, te en plus sëriñ bu professionnel nga.
5 millions, man kay yàgg naa wax sama nijaay ni ko Kiné mi xaalis rek la ko toppee, na xaar ma dem dëkk bu ko sama mbokk yi. Omar, sa Kiné mi bugg la, ku nar a sëy xam nga ni du laaj 5 millions.
Waaw papa, yow looy wax nii? Yow est-ce que jaawaloo kër yi sax? Leneen na kaa jaawale kër yi. Waaye ki ne na la may laajee ay 5 millions, ki ne bëgg ma pare nga naan fii. Te bu ma la waxee nga dem, dama la nga dem wax ak yaayam, nga ma koy kuñ ko bàyyi leel. Ah, ki ne instant yi mooy loolu, yéen boo leen gaawul docteur bi gis nga fu nekk mu fay dugg, da ko bëgg takk. Ki ne mën naa ne ko mu may ma un mois bi, ah, wala yéen ngeen xool seen natt yeeg seen bagage yi, seen affaire yi ngeen génne jox ma takk ko. Ah, dafa bàyyi maam kon nag lijjanti 5 millions. Waaw, dafa lijjanti 5 millions ba pare nga lijjanti dépense, parce que doo takk jabar ma la ko yoreel, loolu moom xel xalaatu ko, parce que yow maa la yor ba léegi fippoo dooroo soto mattoo gajjoo defoo dara. Waaw, toog di xool rek, man ndékki sama la ko jox, voilà, c'est tout.
Nijaay, gis nga li nga ko wax nii dëgg la, nit moom bu yorul rek dafa war a xam ni yorul.
Non, professionnel laa sax, te yow grand bu cool nga, wax dëgg Yàlla amoo benn problème, mais yow rabu kéwal nga yor, waaw, te Kiné rabu gaynde la yor, waaw, te kéwal ak gaynde mu ñu ànd. Instant yi boo àndee Kiné da lay lekk rek, parce que yow da ngaa yaru, waaw. Jàppal sa jabar nga dem seeti keneen ki bàyyi Kiné.
Ah bon, ah, xam naa ne moom loolu soo ko waxee du mën a nekk, parce que kéwél ak gaynde moom jubawuñu. Ah mais garaawul, man dama yoroon benn 1 million bu ma la bëggoon jox rek.
Wooye ma yow ku la wax yow doo xaar ma yeggale, ku la wax sarax amul, sëriñ kay sarax moo fi nekk, sarax am na, am na sarax boo xam ne moo ko defee yow rabu kéwél nga yor, sa rab dama koy def rabu segg, xam nga segg ak gaynde dañoo bokk àll bi te mosuñu am benn problème. Waaw, sarax boobu mi ngi fi. Omar sama kii la ñoo bokk, mais nag dara yorul na bàyyi ma am. Waaw, yow yor nga man nga teg dàqal 500 000 ma war na léegi at tata.